Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, man seen mbokk seen xarit Ousmane Rassoul, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tubaarkàlla macha Allah, leen dellusiwaat ak yéen seen émission mag bi nga xam ne mooy diwaanu mag ñi. Xam naa ne namoon ngeen waaye maa leen raw, waaye tamit dañuy def spécial màggal. Spécial màggal nag bu ñu ko waxee dañ ko def ak sëtu Cheikhul Khadim, koo xam ne nag kenn dootu ko présenté ci même réew ndax ñëpp xam nañ ko, muy Alaaji Baari Xaadim moom sëñ Xaadim moom Ibrahima moom Xaadim Rasul. Waaye laataa maa xuus dama daal jox sëñ Lamp rek mu xamul ñu kan mooy jëmm ju tedd ji, bu ñu noppee rek ñu dugg ci question incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, jël nuyoo bi teg ko ci loxo sëriñ bi Sëriñ Bara Mbacke Xaadim. Mu dëgg dëgg nag mooy Sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu Sëriñ Xaadim Mbacke ibnu Sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu Sëriñ Xaadim Rasul Mbacke Yàlla. Jëmm ji toog wala bi nga xam ne def naa ñaar moo dox digganteem ak Xaadim Rasul mu tedd bi nga xam ne nii moo ne woon sama bis bii saa yi bu ñëwetee na ngeen ko fàttaliku màggal ko, muy bisu 18 safar ci ñu ko gën a xamee di 18 fan ci weeru safar. Waaw, ko defee nag ñu yemale foofu kàddu yi ba nga ci kanam mu daal di wax leneen.
Macha Allah, sëriñ Lamp, présenté boobu gàtt na, am na solo torkal la. Maanaam dama daal di jox la marabu intellectuel de Mbacke Bari, doomi sëñ Xaadim gi ak soxna Aida Sall gi, ndax la nuyoo ñu wéyal incha allah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ne turam ak santam, di siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, ñaan suñ borom jéggal nu, defal nu jàmm ak tawféex, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Jërëjëf Mbacke, ni nga nuyu am na solo. Tubaarkàlla, xam naa nag émission bi dina gis ñu lool tubaarkàlla, comme ni ko waxoon bee paase, ndax jàkkaarloo ko sax nga def émission dina yéeme lool. Waaye Mbacke, suñu première question dañ koy jël rek indi ko ci laaj la Mbacke, maanaam dañoo dëgmal li nga xam ne moo di màggal. Nga xam ne bu ñu mësaan a dëgmal màggal ñëpp Ila Touba la ñuy wax, waaye bu ñu demee ba dëgmal màggal ñu naan màggal dina am du am, mbir xew na. Waaye laataa loolu yëpp dama lay laaj Mbacke, ban kañ la Sëñ Touba dégle, maanaam lan moo waral màggal gi ak lan moo waral Sëñ Touba nekk sant la Yàlla?
Jërëjëf sëriñ Ousmane ci laaj bi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul 1921 la njëkk a màggal. Bi nga xamante ne woote na ko, ñu indil ko aw bëy, mu woo kenn ci donga yi ne ko jëlal ma bëy wi nga dem ca daral ba ñu soppil ma ko am xar. Biñ ko indilee xar mi, biñ ko rayee da ko def ñetti saam, benn bi ci kër gi, benn bi ci donga yi, benn bi mu jox ko jigéen ñi. Ndax noonu la kër ga demee woon, ndax kees yi, kees gu ci nekk rek ak ña fa war a ne. Mu daal di woo ñam war a woo, ne leen sama bis bii nga xam ne ci laa jóge ci tukki bi, bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nanga ma ci sant la Yàlla. Daal ne ginaar ba gileem lu ci waay am rek nanga ko indi sant la ma Yàlla. Muy 18 safar. Ñu xool nag diggante ginaar ba gileem, soo boolee seeni tànk day nekk 18. Ginaar ñaari tànk, bëy ñeenti tànk, xar ñeenti tànk, gileem ñeenti tànk, xar ñeenti tànk. Boo boolee ñeenti tànk yooyu yëpp day dal doon 18. Kon màggal gi du hasard. Wooteeg Serigne Touba ci ak sant la Yàlla, koo xam ne sama mbég sa mbég la, ñëwal nga sant la ma Yàlla. Kon defe naa ne lu Serigne Touba woote woon la. Ba tax lu mënti xew ak fu jamono mën a toll, Wooteem bi feeg àddunaa ngi dox, Sëriñ Touba di sàkku ci jullit ji ñu ñëw wuy si ko, santale ko sunu borom. Kon lu mënti xew rek, insha allahu rabbi daañu dem wuy ji Sëriñ Touba ci wooteem boobu nga xam ne sant yàlla la ko woote. Te nag Ousmane, sant yàlla moo féete lépp kaw. Nit lu ko mën a dal ci tawat ak lu ne ak lu mën a ne ci moom, jàpp naa ne bu demee wujji ak sant suñu borom, cant googu mën naa jeexal jàngoro yépp. Kon yàlla na ko fi yàlla yemale ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Mbacke, yal na ko fi yàlla yam na ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Cheikh Bara Mbacke Khadim. Waaye Mbacke, tubaarkàlla macha Allah, bëgg nañoo xam maanaam li nga xam ne moo waral Sëñ Fallu woote màggal gi Touba ak laataa mu woote màggal gi Touba naka lañ daan màggale.
Waaw, xam nga wax na ne Sëriñ Fallou moo ko njëkk a woote ci mbooloo 1947. Sëriñ Fallou moo njëkk a wax ne léegi da koy biral, maanaam woo mbooloo mi ñëpp fekk ko Touba. Waaye lu jiitu Sëriñ Fallou daanañ màggal, waaye biñ demee ba 1947 ci la Sëriñ Fallou wax ne yéeneem bi mu am ci màggal gi mooy léegi na ko àdduna bépp di fekk si. Sëriñ Fallou woote ko ci 1947, te kat at moomee ko Sëñ Fallou woote ci la jamono gënoon a metti. Booba crise bu metti am na ci réew mi, waaw, di tombe guerre baak yépp. Waaye Sëriñ Fallou ci gëmam yàlla ak ci ndigalu Sëñ Touba, xam ne Sëriñ Touba mi ko jox ndigal, ndigalam da ciy dëppook ndigalu sunu borom, ci la ko Sëriñ Fallou am sañ-sañu woote ko, mbooloo daan ko fekk Touba, ñu di ko màggal ba fii may wax ak yow. Kon màggal ndigal la. Sëriñ Fallou ba ci Sëñ Muntaxa Mbàkke mi, at mu ne ñu woote màggal, wootee ko na ko Sëñ Touba daan wootee, mooy sant le ma yàlla. Moo tax màggal moom, màggal daal mbirum Sëñ Touba la. Waaw, mbirum Sëñ Touba nag moom nañ xam ne mbirum yàlla la, ndax lu Sëriñ Touba mas a digle rek dëppoo na ceeg sunu borom ndigalam, te ndigalu suñu borom moom bu ko yàlla xasee jox, bu yàlla xasee jox ndigal Sëñ Touba rek, ndigal loolu suñu borom da ci maam, ndigal loolu suñu borom da ci daal def ndam loo xam ne barke da ci daal di feeñ. Moo tax màggal toll fi mu toll tey, Sëriñ Fallou ba fi may wax ak yow. Moo tax macha allah kanam la jëm incha allah.
Macha Allah, kanam la jëm. Waaye Mbacke Balaye sa maanaam bu ñu xoolee maanaam sa jàngat sa kàddu, day mel ni màggal ga Sëñ Fallu woote woon moo dellu si waat tey muy 2018.
Waaw, xam nga Sëriñ Fallou ñoom seeni jamono dafa nekkoon jamono ju metti, jamono joo xam ne bu la ko mag ñi nettalee sax dëgg-dëgg nag di nga yëgaat sa bopp, xam ne Sëriñ Touba daal may suñu borom moo nekk ci moom. Waaw, fi jamono toll nag, balaa bi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci àdduna bi, nga xam ne njëkkeewu ko Sénégal, dafa am fu mu jóge wàcc ci réew mi. Sëriñ Muntaxa bi mu ko yëgee ci tegginam ak suturaam, moo njëkk a jël alalam jox état ne ko lii maa la ko ci dimbilee. Kon ki njëkk a dimbali état, kooku ànd na ak état ci li xew ci àdduna bi. Kon Sëriñ Muntaxa bi mu defee loolu jox ko état dimbali ko, daal di dëppaat nag, daal di ne képp koo xam ne yaakaar nga ma, na nga topp ndigalu docteur yi, maanaam ndigal la waa docteur joxe na ko ñëpp respecté, takki masque, soriyanté, di raxasoo ay gel, yëpp dafa bokk ci maanaam di wane ne Sëñ Muntaxa ku respecté état la, ku respecté kër docteur la. Kon ak lu mënti xew, màggal gi donte ne gu mel nii mosu fee am ndax lii mu dajal, waaye teewul suñu borom dimbale nañu, suturaal nu ba kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk màggal gi. Yaakaar naa ne Sëñ Muntaxa du def mukk loo xam ne yëgewu ci état, ndax moom wormaam ak suturaam ak tegginam du def loo xam ne du ci dëppook état. Kon bi mu nee màggal gi day am, wax na ne nañu respecté mesures barrières yi. Waaw, kon alhamdulilah bi nga xamante ne xawoon naa compliqué ndax coow li bari woon na, waaye sëriñ bi moom wàccel na ñëpp coono yi, tegaat nañu si yoon macha allah.
Tubaarkàlla, kon alhamdulilah sëñ bi tegaat nañ ci yoon. Waaye Mbacke, maanaam bëgg nañoo ñëw maanaam ci différence su màggal yee weesu ak màggal gi, maanaam lan mooy différence?
Man gisuma ci différence, ndax ñun sunu ngëm sunu digganteeg Sëriñ Touba mooy màggal moom bu jubsee, man ak ku mel ne man ñoo ngi wàcc. Maanaam bis bi Sëñ Muntaxa ne nanu waajal màggal gi, boobu la murid yëpp tàmbalee waaj, xam ne dañuy màggal. Amul différence suñu digganteeg Sëriñ Touba, amuñu ci calcul.
Moom la ñu yaakaar, muy sunu wasila, mooy sunu buntu si yoonu Yàlla. Bisam bi ak cant la ko woote. Ki ko fi nekkal di Sëriñ Muntaxa, ñun ndigalam rek rek la ñuy déglu. Bu ne woon màggal du am, kenn ku ci nekk sa kër nga koy màggale. Waaye gannaaw nag joxe na ndigal ne danaan màggal, fokk danaan màggal. Nan daan waajee màggalu daaw ak daawaate géej, ren jii nu ko dàq la ñuy màggalee ci kàttanu Sëñ Tuubaa.
Tubaarkàlla, kon xel yi mën naa dal, ren gi nu ko dàq la ñuy màggalee. Tubaarkàlla macha allah. Mbàkke, bu ñu defee jàngat dinañ gis ni jaayante war naa am ci màggal gi ci murit yi, maanaam mel ni jëwriñ Baara Mbay, jëwriñ ji jaayante bi war naa mën a, ndax xam ne màggal gi ku ci jaayante di nga daje sëñ bi de.
Damaa wax ne at yëpp daan nañ jaayante, waaye dama ne ren man sëñ Bara ku ànd ak man loo daan defal sëñ Tuubaa fukk, ren junni laa bëgg nga def ko. Ndaxte ñun Sëriñ Tuubaa daf ñoo defal loo xam ne bu ndey gor te ami xalaat bisam war noo jaral lu ne. Kon liñ ci fas yéene rek mooy ñëw incha allah sant la ko suñu borom ci suñu alal, ci suñu doole, ci suñu xel, ci suñu kàttan, maag mboolem ko ànd ak man. Kon loolu rek mooy màggal gi. Ñun daal yox yoxewuñu, dawunu, tiitunu. Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ, mooy sunu wasila, moo woote màggal. Ñu ngi koy ñaan ci barkeem ñu fekk ko ak jàmm, ànd ak mbooleem koo xam ne daal safoo nga Sëriñ Tuubaa. Newuñu murit de, képp koo xam ne safoo nga Sëriñ Tuubaa rek ñu ngi lay woo ci màggal gi. Sëriñ Muntaxa joxe na ndigal ñu ñëw sant la ko Yàlla, ku ne jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Nee naa nag Sëriñ Tuubaa daana ñëw ci màggal yi, waaye bii lay gën a ñëw nag moom. Man loolu laa gëm, barkeb Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa daan na ñëw ci màggal yi, kon bii lay ñëw. Kon daal bu ko defee gars yi nañu daw daje Sëñ Tuubaa. Tubaarkàlla macha allah, bëgg nañoo xam Mbàkke, maanaam comme daal dëppoo ak li nga xam ni balaa bi comme ni nga ko waxee, yan conseil ngay jox say taalibe maanaam ci wàllum balaa bi du ñuy def ak takk masque?
Mooy li Sëñ Muntaxa wax rek. Xam nga ñun gannaaw bi Sëñ Muntaxa waxagut, soo ma ne woon da ngay ñëw, du ma leen a ñëwal, ndax ñun fasuñu yéenee jiitu Sëñ Muntaxa mukk ci ndigalam. Ba mu waxee ne danañ màggal, nanu waaj, nañ def nangam ak nangam ak nangam. Loola kay lu sëñ Baara di wax rek. Sëñ Baara ki li muy digal taalibe yi ak mbokki jullit yi mooy li sëñ Muntaxa digle woon avant màggal, muy nañu respecté ndigalu kër docteur, takk suñuy masque, def distance, di raxas suñu gel. Loolu kay wax dëgg Yàlla sëñ Muntaxa moom loolu digle, sëñ Baara it loolu digle. Kon loolu laa bëgg ñépp doxee ko, ndax am na loo xam ne suñ ko doxee wut day mel ne sabotage, te sëriñ Muntaxa wootewul sabotage, ak màggal la woote, yar ak teggin la woote. Sëñ Muntaxa wootewul ak defante, wootewul ñàkk teggin. Li mu woote mooy màggal, sant la Yàlla. Kuy ñëw indaala yar, indaala teggin, indaala sutura, topp ndigalu sëñ Muntaxa gannaaw yi ko docteur yi sant. Loolu mooy màggal gi. Leneen lu waaye defal lu dul loolu, def nga loo xam ne dëppoo wut ak ndigalu sëñ Muntaxa. Te sëñ Muntaxa na ku ko xam-xam ko ci teggin ak sutura ak worma ak respecté ñëpp. Kon na ñëpp doxee noonu incha allah, ñëw si jàmm, dellu si jàmm incha allah.
Mbàkke tubaarkàlla, sëñ Xaadim daf maa signalé mu ne ma laaj sëñ bi digganteem ak Sëriñ Saliou.
Waaw, xam nga nag Sëriñ Saliou moom damay wax ne mooy doomi sëñ Touba ji mujj si jamono. Yàlla may ñu chance ñu fekkee jamonoom. 2002 laa jébbal ci moom, boobu ñàkk naa bàyyi 2001 bi sama bàyyi di dund. Fa su ma yéene am sëriñ, ndax moo doonoon sama sëriñ, sëñ Xaadim mu sëñ Ibrahima Mbàkke moom sëñ Touba. Bi muy dund moo doonoon sama sëriñ, ma yaakaar ko àdduna ak alaaxira, daan ko siyaare ji, muy ñëw fii di ma fekk di ma siyaare, te muy sama kilifa. Bi mu làqoo le 7 mai 2001 laa ne nit ku ne war ngaa am wasila, nit ku ne war ngaa am ku lay rusee. Ci laa jóge fii ànd ak Pape Samb mii dem ca Sëriñ Saliou bi sub samedi, jébbalu ci moom, ne ko Mbàkke yaa ma doyub sëriñ, ndax man kat damaa bëgg sëriñ boo xam ne su ma ko xoolee sama xel dem ci Yàlla, te yow kat mel na ne sëriñ boobu nga ku la xool rek sa xel dem ci Yàlla, te man sëriñ boobu laay wut. Ci laa jébbal ci moom, jox ko sama bopp àdduna ak àllaaxira. Ca déwén sa nag muy 2003 bi ma ñëwee la ma ne Armeel yi la gën a jege dee ko toppatoo te dafa indi kaamil yu doy. May def at mu ne ma yóbbul ko 313 kaamil. Bu weesoo ma jàpp armeelu Pikine yii ànd ak taalibe yii di ko yeesal. Daaw ci mujj 2002 ba daaw la 15 décembre ci laa mujj jox taalibe yi ndigal ñu dem ànd ko waa Pikine yeesal armeel yi. Kon ku lay jox ndigalu kaamil ak ndigalu armeel, kooku mi lay fàttali ko suñ borom.
Waxtu ñëw na, waxtu ñëw na, ko waxoon ñëw na.
Ah, waxtum ñoon waaw, ma ngoog. Waaw, moo tax bi mu ma digalee loolu ma ne alhamdulilah, ndax kat ab sëriñ moom liñ ci soxla mooy lu mel nii, mooy koo xam ne boo ko joxee sa bopp mu ne la mbaa yaa ngi fàttaliku borom bi tabaraka wa taala. Te yàlla kat ëpp nay fàtte, ku ko fàtte rek da ngaa amul xel. Moom yàlla suñ borom ku mat di fàttaliku la, ku jar di jaamu la, ku jar di bàyyi xel la. Ndax lii am ci àdduna bi rek fi ne rek wane na ko, mooy lu ñëw ci àdduna bi xew tënk ñëpp, kenn dematul, kenn dikkatul, kenn mënut a fexe ba lijjanti sa bopp. Te yàlla indi loolu ci jamono, ku ko xalaat xam na yàlla du moroom du nawle. Kon nag sëñ Saliou moom lii ma booleeg moom, moom yàlla ma booleeg moom, yàlla laa gis ci moom rek jox ko sama bopp.
Tubaarkàlla, yàlla nga gis ñoom jox sa bopp. Xam naa ne noonu la ñoom jëriñ Baara Mbaye ak ñoom jëriñ Papa Samba ak jëriñ Youssou gis ci yàlla jox la seen bopp. Tubaarkàlla, ñu ngi may xamal la ñuy joxoon ci taa gàtt na, ndax yow saa mu ñëwee waxtaan bi daanaka dañuy ëpp loxo. Mbàkke, su ma la joxoon nga jox sa kàddu gu mujj ak lan ngay dénkaat mbokku taalibe yi?
Xanaa mooy rek xam ne ñëpp ay doomu aadama lañu, ñu joxante cër. Li xew ci réseaux sociaux yi bëgg naa ñu jug si, ndax ñun ñëpp dañoo bokk yàlla, bokk yonent bi. Léeg-léeg ma dégg ci façon yoo xam ne ay waxin yoo xam ne du teggin du worma. Dama jàkkaan sax ñay wax loolu ñoom bokkuñu fenn, ndax ñi bokkul fenn en général ñooy faral di yàq ak di tas kër diine yi. Waaye dafa naa tiijaan bi sañu la ŋàññi murit bi, murit bi sañ ta ŋàññi ñeseen bi. Ñoom ndax ñun la ci suñ biir benn garab la rek, garab la rek goo xam ne dafa am ay car. Car yi mooy tiijaan beeg laayeen bi xaar, waaye guy gi nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun dañoo war a nekk benn, bokk ndey bokk baay te yéeneente jàmm. Ndax dëkk boo xam ne tey boo demee Touba léegi fekk fa sëtub Alaaji Malik bu ñëw di gana ci sëtub Sëñ Touba. Nga dem léegi laa yéen bu nu woote woon léegi appel maa fay jiitu, fa laa yendu ñaari fan yëpp, muy Cambérène muy Yoff fa laa yendu. Ñaseen li ma ci am ci ay wëllëre kenn xamuñ toll. Kon ñun ŋàññante ak xastante rafetul suñu diggante. Li ci rafet mooy ñu bokk ndey bokk bàyyi nekk benn. Lii xew ci àdduna bi muy corona bi bu mu yàq suñu diggante kenn. Kenn ku ci ne am nga sañ-sañu gëm toog ne ca la nga ne. Ki ko gëmul it nga ba ko mu ne ca la mu ne. Ndax yàlla mi nga xam ne moo sàkk corona sax am na ñu ko weddi. Ndagam yàlla mi sàkk corona sàkk leneen am na ñu ko weddi. Kon corona kum neex gëm kum neex weddi. Li am solo nag mooy nañu bokk ndey bokk bàyyi, bëggante, soppante, jàppante, xam ne ñoo bokk suñu yàlla, bokk suñu yonente bi, bokk suñu alxuraan. Loolu daal laa ci wax, di ko digal mbokki jullit yi ak képp kuy doomu aadama, xam ne martaba du baale. Saa yoo jëlee wax ju ñaaw jëmale ko ci nitu yàlla, na nga xam si yow lay dellusiwaat. Kon nañu am yar am teggin incha allah.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf Mbacke Balla. Gars yi bëgg nañu, xam naa ne doyoo ñu nag, ndax bu ñu sañoon ñun ak yow suñu waxtaan bu naa dem fii wasuma, ndax dañ laa sopp lool tubaarkàlla, ndax ñëpp dañ lay laajte. Kon di leen wax ni man Cheikh Ousmane maa fi ñëwoon dalaloon sama baay, sama xarit Alaaji Baari Xaadim. Li mu wax nag mën naa ko seede digganteem ak këru diine yi, foo dem fekk mu bokk, ndax moom ni mu nekkee deretu Serigne Touba noonu la nekkee deretu Seydina Muhammad, ndax maamam ja jóge woon ca gànnaar tubaarkàlla, nga xam ni moom maanaam monogamie la tubaarkàlla, moom fépp la tubaarkàlla. Kon maa ngi ziar bu baax a baax sa rakk yu tedd ya, Serigne Saliou, Serigne Abdou Laxaat, Serigne Mamor Mbacke nga xam ne moom jox li ma sol, maa ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi ci kaw di ziare mbokku taalibe yi tubaarkàlla, Alaaji Sele Mbay, sëñ Baara Diouf, maa ngi leen sëñ Baara Mbay, maa ngi leen ziar bu baax a baax, di ziare sa taalibe ba jëriñ Youssou Mbay, di ziare waa kër gi yëpp, di leen jox di daje benn yoon incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.